Ngi koy xaar, xam naa ni moom Idi moom foo jaar moom instant yi gars yi ak seen plan moom faaw mu jéem a bokk ci mandat bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ci élection yi, waaw.
Jàpp nga ne dina am dara bu bokkee cinquième président comme Idrissa Seck quatrième président ngeen doon wax, xanaa jàpp nga di ngeen am cinquième président?
Cinquième président pour Idrissa Seck, non, non, je crois pas. Waaw, yaakaaruma ko de, wax dëgg fa Yàlla, parce que bon, Idi boo xoolee lu bëri daf ko perte fii nii Thiès quoi, parce que am na nu mu doon doxalee avant muy dem ci di rejoindre fële APR. Bu toogoon comme Ousmane Sonko ni mu def nii, moom mënoon na am dara quoi. Mais comme nii ni mu demee fële, man non, aw ma.
Desoon si opposition bi mën naa am.
Waaw, bu desoon ci opposition bi gëm naa mu am dara, ndax fii Thiès moom xam nga seen mbokk lan xam. Waaw, seen mbokk la ñuy jàppale daal, mooy loolu noonu. Waaw, ñun moom loolu lan xam quoi.
Mbaa mu ngi am mbooloo bi mu amoon rek, Idrissa Seck bi nga xamoon 2007 ba 2012?
Non, fii moom Thiès moom wax dëgg fa Yàlla, boo xoolee jeunes yi fii ak ñii kii fii yëpp Sonko la ñu. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, lool moom moo fi nekk pour le moment nii nii.
Ngeen doon xaar si Idrissa Seck bi ngeen koy yaakaar, ndax gis ngeen ko?
Liñ doom xaar ci Idrissa Seck bi ñu koy yaakaar, wax dëgg fa Yàlla, bett nañu de. Waaw, bett nañu moom. Waaw, parce que moom li may wax rek, bu toogoon ci opposition bi, ñun ba tey dinañ resté ànd ak moom quoi. Mais comme dem bi mu dem fee, non, kon moom bett nañu quoi. Waaw, loolu daal lañ ci mën a wax. Waaw, loolu lañ ci mën a wax daal.
Candidature am 2024, ndax yaa ngi ciy ànd?
Bon, mun na cee jàll, mun na bañ a jàll, ndax ça dépend rek ci mbooloo mi koy topp rek, waaw.
Yow mi dëkk Thiès, ndax sentir nga ne Idrissa Seck mbooloo bi mu amoon mu ngi koy am ba léegi?
Waaw, mbooloo bi mu amoon mu bon mu waaw, mu ngi koy am ba léegi, mu ngi koy am, mais dafa laqatu, waaw.
Parce que ñii dañoo jaar ne ñee jaar bi.
Ñii dañoo jaar nii, ñii jaar ne ñii, ñu ngi si Ousmane Sonko, surtout Ousmane Sonko moment bii nii, xam nga moo ko gën a nekk ci yoon fu mu nekk nii, waaw. Mais Idrissa Seck am na mbooloo.
Jàppoo tey ànd gi mu ànd ak président Macky Sall amul lu mu wàññi tey si mbooloo?
Non, si, am na lu mu wàññi, ndax ñu bëri tey dañoo dem si côté Ousmane Sonko, ñu bëri tey dañ koo wet, ndax liñ yaakaaroo ci moom, moom lañ fekkul ci moom, ndax jeunesse bi dafa am fu ñu ko doon xaaree, fekkul loolu ci moom.
Fan ngeen ko doon xaaree foo xamante ne?
Waaw, dañ ko maanaam suñu bëgg-bëgg tey dañ ko doon xaaree foo xamante ne tey maanaam suñu xalaat ci moom ak suñu bëgg-bëgg, suñu ambition, defaruñu ko dem di wéeru ci keneen mu koy puus. Loolu ñun xaaruñu woon loolu ci moom. Waaw, ñun lu ñu bëggoon mooy mu dem gëm boppam, mais gëmul boppam moo tax mu wéeru ci keneen. Waaw, ñàkk gëm boppam moo tax mu wéeru ci keneen.
Bu njëkk ba mënoon na ko am, mais léegi moom ñi may gis ñëpp kenn mënatul ànd ak moom. Koo wax mu ne man ànduma ak moom quoi léegi.
Donc fi mu ne nii am na si ñoo xamante ni ñi àndoon ak moom àndootuñu ak ñoom.
Waaw, ñu bari ñu ma xam.
Mais lan moo waral loolu?
Bon.
Jàpp ne tey moo waral ñi ànd ak moom ànd tàqali ko ak moom?
Bon, tàqaliko bi mooy li mu def dem ci gouvernement bi, bon, bëgg retourner waat. Bon, ils n'auront pas confiance à lui, c'est ça. Ndax ñu tàqaliko, bon, dégg naa.
Ñu ngi ruuma daat naa seen diggante neexul.
Bon, loolu dégguma ko, dégguma ndax seen diggante neexul, mais je sais que bon, bu bëggee dem il faut mu génn ci, bu bëggee dem il faut mu génn ci gouvernement bi, waaw.
Loo koy xelal?
Man dama koy xelal, bon, vraiment, bon, mënoon na, bon, bu bàyyee dem day metti trop, xam nga. Conseil bi mooy vraiment, ah, dana doy waar daal, dana doy waar, dana doy waar.
Sama xalaat man, xam nga man PS laa, Thiès laa dëkk, mais PS laa. Mais nag l'essentiel Macky Sall actuellement moom la àndal. Mais ci sama gis-gis, à part Macky Sall, moom laa xam ne boppam baax na baax boo xam ne mën na yor réew mi. Waaw, parce que li ma wér te wóor, bon, lu nekk ci Macky Sall mi ngi ci moom. Waaw, mais à part ñoom ñaar daal, vraiment gisatuma keneen koo xam ne sama xel mi ngi ci moom. Pour candidat Macky Sall nag, bon, nee nañ war na ne war na dem, war na dem. Ah bon, nañ bàyyi ba conseil constitutionnel wax rek. Waaw, comme li mu waxoon, ah, moom mooy tax nit ki dem. Ah, su defee rek ñu xam ne loolu la Yàlla dogal, ku ne dàq sa wërsëg.
Gis nañ ci 4 avril bi am ay vidéo yi génn ñuy wax na président dafa romb Idrissa Seck nuyu ko, daf koo mere wala yooyu. Ndax jàppaloon na tey ñoom seen diggante tey demeetul noonu?
Non, sama yaakaar, xam nga politique moom moo demee noonu rek. Idrissa Seck grand frère am la, te ñoom yàgg nañ démb tey soog a ñëw. Bon, loolu boolewu leen, mais nit ñi nag, bon, lu ñu gis rek dafa am nuñ koy commentaire. Waaw, mais niñ koy commentaire ak li am ci li nekk réalité bi du nekk benn. Waaw, mais li ma wér te wóor, Xam naa dara doxul seen diggante, mais nag ay nit buñ dee xëccoo, ah waaw, il faut loolu am. Waaw, parce que moo demee noonu, politique a demee noonu daal.
Jàpp nga ne Idrissa Seck bu demee 2024 mën naa am dara, mën na nekk cinquième président?
Non, mën na am dara, parce que mooy li ma la wax rek, à part Macky Sall, man xam naa ne ñi ci des moo leen ëpp xam-xam, waaw. Parce que
Aussi, est-ce que affaire yi aussi di si kaawu poids électoral, maanaam mbooloo bi Idrissa Seck amoon, est-ce que mu ngi koy am ba léegi jamono ji Thiès?
Non, mbooloo mi moom ba léegi mi ngi koy am. Xam nga, boo gisee élection législative yi ak kii, bon, niroowul woon ak élection présidentielle bi, parce que bon, maire yeeg yooyu, ku nekk da nga dëkk sa koñ xëccu. Man mii APR la, mais am naa ñeneen ñoo xam ne mën naa leen a woteel ñuy dul APR, parce que ñooñu buñ toogee dama leen di jege. Ah, mais affaire yi noonu dong la. Mais Thiès fa mu nekkoon, bu élection yi ñëwee di nga xam ne ma nga fa. Man am mosuma ànd ak moom nag, mosuma ko woteel, mais li ma wér te wóor, ah waaw, man xam naa ne am na doole ba léegi. Waaw, man loolu lu ma leer la, parce que dafa am ñoo xam dañ ko bëgg seen xol. Waaw, mer nag, bon, ak niñ tasaaroo woon, ñii nekk ci parti bii di ànd ak ñële, ñee ànd ak ñii, ñee ànd ak ñii, ah, loolu moo indi defu defet boobu. Ba pare Sonko ni mu jaayee affaire bi, nit ñi defee ne foofu la, te fekk nekkul foofu, parce que ay waxi kese rek lañ fi nekk. Am na fi mu ne ñu naan Talla Sylla leen gënal kii fi nekk, ñii naan kii leen gënal. Àdduna mooy doxe noonu.
Diggante moom ak Yankhoba Diattara neexootul de, parce que gis nañ da koo daag daa dàq si poste bi mu ko faloon.
Waaw, mais lépp politique la rek. Xam nga, nit ki, bon, boo ko jiitalee mënul di doxe sa xel toujours. Yankhoba xelam la doxee. Bon, bu Idrissa comprendre noonu ni xelam la doxee, du am benn problème. Yaa ngi dégg? Mais politique moo demee noonu, mais yàqul dara seen diggante, parce que Yankhoba daf ko jox boppam. Waaw, li ma wér te wóor, parce que man Yankhoba miin naa ko nii rek, mais ay nitam dama leen a xam. Mais moom fi mu teg Idi, bu ko Idi xamee rek jàmm am. Waaw, mais yaakaaruma loolu daal.
Mais taxawaay boobu, nit ku nekk yaa am sa choix. Bu demee ba dugg si Macky Sall, xëy na gis na lu mu ko fa jaral. Nit ki nag da nga koy bàyyi ak choix am ak xelam ak dalam ba mu wax la li tax mu di am. Bu la waxulee, jarul polémique. Nit day maandu si yëfu jàmbur. Ñoom ñaar xam nañu, ñun xamuñu. Ku si wax it yaa ngi nager si erreur, te it nit ki doo wax loo xamul. Booy wax na li ngay wax na la leer. Waaw, loolu rek laa amoon.
Nit ku baax, nit koo xam ni ku mën a yor gouvernement bi la, ndaxte ànd na ak Abdou Diouf, ànd na ak Ablaye Wade, ànd na ak Macky. Ku xam gouvernement la, ku mën a diriger le pays, te lu mu la wax c'est une réalité. Nit ku baax la. Non, Idrissa Seck, d'accord naa ci. Idrissa mën naa diriger le pays, ndaxte c'est un gars boo xam ni ñetti gouvernement yëpp fekke na ko, bu Abdou Diouf, bu Ablaye Wade ak bu Macky, ndaxte nekk na premier ministre. Bu ko joxoon le pays, mën na ko diriger.
Mais tey bu bokkoon tey si élection 2024 yi, jàppaloo ne mënul indi jeexital si diggante moom ak président Macky Sall?
Non, xam nga, àddina nii la, da ngay moom tey, ëllëg ma moom ko. Nul n'est éternel dans la vie. Kon Abdou Diouf du dem, comme Ablaye Wade du dem, kon Léopold Sédar Senghor du dem. Booy demee tey nga dem, ma toogaat sa place. Àddina noonu la. Moom it bu toogee, keneen dana toog place am. Nul n'est éternel dans la vie.
Yow nga dëkk Thiès, yàgg fi lool, macha Allah. Idrissa Seck, ndax bi nga xamoon si atum 2000, si atum 2012 ak 2007, ndax moom benn Idrissa Seck boobu noonu moo fi amaat doole?
C'est toujours le même Idrissa Seck, il n'a pas changé. Idrissa Seck nit ku baax la.
Si côté poids électoral, ndax jàppaloo ne perte na mbooloo boobu noonu?
Non, gis nga, wax jee bari rek, mais Idi est aimé partout. Nit ku baax la, voilà.
Jërëjëf, maa ngi lay.
Moog Idi, moog Diattara nag, une chose la lay wax.
Waaw, moom ak Diattara, foofu laa bëggoon.
Moog Diattara, Idi ak Diattara, Idi mooy papay Diattara, Idi moo formé Diattara. Tey Diattara lu mu am, Idi moo tax. Buy ma amul ku dul juum ci àddina, Yàlla rek a dul juum. Mais Idi ak Diattara benn lañu. Idi moo formé Diattara, te Idi ku baax la. Yàlla na ko fi Yàlla ya jàppale ba mu nekk président de la République du Sénégal.
Waaw, xam nga nag, comme on dit, de l'eau a coulé sur le pont, c'est vrai. C'est vrai que gënoon na fee kii am kii doole, mais loolu xam nga waxi politologue quoi, politologue yi ñooy wax yooyu. Mais man, pour man, Li professeur Ibrahima Fall waxoon laa gëm quoi. C'est-à-dire que taxaw temm, c'est-à-dire parfois doo nekk candidat pour forcément gagner quoi, mais da nga nekk candidat pour wane ni am na beneen alternative. Même su fekkee ni sax da nga jàpp ni doo gagner, mais parfois nit ki dafa war a dëggal boppam pour Sénégalais xam ni ñee, à part ay Sonko ak ay Macky, ñeneen ñu ngi fi quoi. Xam nga, pour man vraiment am na ñeneen ñu leen ëpp dara ji foofu, ëpp leen xam-xam, gën leen yor mën yor réew mi. Mais léegi ñooñu bu ñu toogee ne woy moi je n'ai aucune chance, du ma présenté wu, loolu c'est un mauvais signal, c'est pas bon pour la démocratie. Nit dina dem élection présenté wu, xam ni sax amul chance, mais c'est un message fort pour wan ni Sénégalais yi waaw man taxaw am na quoi, ku nekk war nga taxaw wane li nga mëne. Léegi Sénégalais yi tànn quoi. Man côté boobu je me dis que Idy am na chance, contrairement ak ñu bari li ñu foog, parce que politique li ñuy wax day wasin mais du ëmb. C'est-à-dire parce que ni ma ko gisee nii dafa mel ni ci kaw lañ jëm, parce que ñaari camps yi lépp ay extrémistes lañ quoi. Waaw, ku nekk yaa ngi xëccu jëmale sa boor, mais ci biir kaw boobu Idrissa Seck il a toute sa chance, parce que boo xoolee critères yi moom moo leen gën a dal, moo leen ëpp expérience, moo leen gën a xam réew mi. Donc ba je pense que il a toute sa carte à jouer. Man je pense que retournement de situation mën na am en sa faveur. Man gëwuma ci ñuy wax ni il n'a aucune chance, il ne peut pas rebondir. Loolu ay wax yu politologue la, ay hypothèse d'école la, mais la réalité du terrain leneen la, leneen la. Y a une Sénégalais, une majorité silencieuse boo xam ne ñoom waxuñu, te ñoom am nañu nuñ gisee de. Ñooy wax ne c'est pas la majorité de, ñooñu am na lu ñu gisee, mais léeg-léeg dañ dul gis seen bopp ci ñiy wax, moo tax ñu ne tekk toog di xaar. Mais bu carte bi wuree ba ñëpp kii, ñëpp positionné wu, mais su boobaa dinañ xam.
Sa participation ndax mënul am conséquence si diggante moom ak njiiti réew mi, maanaam soit ñu tàqali ko wala la frustration?
Waaw, boobu tamit xam ñaari hypothèse la, soit.
Boobu léegi position par rapport ak troisième mandat, kenn kii.
Waaw, mais nag nga baal ma, dafa mel ni Sénégalais aussi parfois, man dëkk bi dafa régressé quoi, même sur le plan intellectuel. Gars yi ni ñuy analyser, man dafa ma jaaxal quoi. Réew mi dafa dellu ginnaaw. Xam nga ñiy wax loolu, mais ñaari cas de figure mën na am. Idrissa Seck mën na am réeróowul ak Macky Sall, dañuy waxtaan mu nekk candidat. Bon, Macky am candidat, suñ demee peut-être deuxième tour ñu jàppalante. Mën na am aussi ñu ngi waxtaan mais jubóowuñu, clash day am. Mais dans tous les cas de figure, man je pense que voilà, ñaar yëpp mën na nekk quoi. Ñoom mën nañu waxtaan ba jubóo, ku nekk dem xali sa yoon, ñu daje deuxième tour. Comme mën na am dañoo jubóowul seen biir, léegi clash am. Mais loolu c'est normal, évolution politique noonu la quoi. Idi man, Idi pour man dafa war a nekk candidat, voilà, parce que Idi quand même li mu représente ak li mu liggéey yëpp, mais du ñëw ba léegi di ko tuur quoi, naan way lii ak non, parce que ñi fi nekk non, comme ñi fi nekk man pour man du sax seen morom ci yenn côté yi. Mais Yàlla mooy fal quoi, Yàlla mooy joxe nguur. Mais Idi il a toute sa place dans le landerneau politique, il doit tenter sa chance. Man loolu laa gëm, waaw. Merci beaucoup.